Rek moom mooy dañuy jox suñu invité mu daal di présenté wu.
Waaw, maa ngi lay nuyu d'abord, di nuyu tamit ñi ñuy seetaan. Man sama tur, mën naa xam ni maa ngi tudd Pa Ousseynou, élément Samouraï la. Mën naa xam ni sax leader laa ci groupe boobu, parce que def naa ci lu ne lu ne lu ne quoi, lu bari.
Balaa ñuy yegsi ci li nga xam ne si def nga ko fii ci région de Louga, def ko aussi ci suñu ñaari dëkk yi di Sénégal mais aussi di Gambie, dañu bëggoon xam Pa Ousseynou lan lay def ci vie am.
Waaw, mën naa wax ne man damay def lu bari, damay jàng, en même temps damay danse. Mën naa wax ni danse, ba ma nekkee booy laa ko bëggoon, dama ko daan foowee ba ma nekkee booy. Mais lu ma si gën a dugal, man jàng bi laa gënoon miser, samay parents moom lañ bëggoon. Mais damaa dem ba si kanam si kanam, ñu amoon benn koo xam ni dafa jóge l'étranger, mooy Amit Guinée. Moom poussé poussé si yoon bi, di gën maa wan yoon bi. Ma dem ba xam ne lii mën naa see dem fu sori quoi. Si laa ko gëmee ba fi ma yam nii tey quoi.
Kon suñu déggee li nga wax rek, maanaam dafa nekk loo xam ne si passion la, loo xam ne si sa ndaw la la toppee. Mais yow, est-ce que yaa ngi jàng ba léegi?
Waaw, man maa ngi jàng ba léegi. Mën naa xam ne sax instant yi maa ngi classe terminale, bac laay def examen.
Ban école?
Maa ngi privé Baye Sam.
Privé Baye Sam nga nekk. Mais comme ni nga ko waxee léegi, dañu bëggoon nga gën a xóotal li tax nga dugg ci danse.
Waaw, li tax ma dugg ci danse, mën naa wax ni lenn rek la. Nekkoon ak samay gars ñoo xam ni man xarit yi ma amoon yëpp, mën naa wax ni ay danseur lañ. Léegi ma ni pourquoi pas man ma jéem a tester, xool ba xam vie bi mën naa see réussir ou pas. Dañ fay nekkaloon suñuy grand, muy ay Ameth Guinée, ay Kalidou, nga xam ne ñoom def nañ ci lu bëri ci art quoi. Instant yi déggatoo la, ñi ngi extérieur di nekk ci beneen vie quoi. Moo ni pourquoi pas ñoom tamit ñu dooleel ma, ñu nekk ci yoon bi, ñu naan àndandoo. Dem nañ ay battle national, fu ne dem nañ fa, Dakar compétition bu ne dem nañ fa. Ban daan nañ dem di jël ay deuxième, ay troisième, mais mosuñu xaadi quoi. Man ci groupe boobu, mën naa wax ni temps yooyu maa ci gënoon nekk booy, maa ci gënoon a ndaw, mais taxul nag ma xaadi. Dama gëm sama bopp, gëm ni man lii nii may def, incha Allah dinaa ci ami ndam te dinaa ci yóbbu relever défi boo xam ne Louga, incha Allah dina ma teg fu kawe quoi.
Mu yóbbu la fu kawe. Ngeen nekk ci seen émission Valeur. Valeur nag, buñ ko waxee, buñ fi tegee invité, c'est parce que dafa nekk ab ndaanaan, nekk koo xam ne si nii macha Allah dañ koy tudd turam fuñ toll. Yow nag nga nekk si région de Louga, ñu lay tudd tur, ñu lay tudd bu baax. Donc tamit mu mel ni defoo break kese, mu mel ni am na tamit beneen danse booy def, parce que man fi ma la déggee nekkul break. Donc nga expliquer ñu nan nga mën a allier les deux, def ñaari danse yooyu noonu, ak tamit nga préciser ñu beneen danse bi ngay def.
Waaw, pour foofu noonu, mën naa wax ne man pratique ma break dance kese. Man mën naa wax ni polyvalent laa. Sama art damay def contemporain, jémbe, sabar, break dance, afro, lépp laay def, parce que mën naa wax ni art boo si nekkee waroo yem si benn branche quoi. Da ngaa war a laal fépp, laal fépp, pour boo génnee di nga mën a exploiter li nga am quoi.
Léegi yow, ndax loolu nekkul jafe-jafe ci yow? Ndax loolu daf la yomb, da lu la Yàlla may la, wala loo xam ne si tamit dangaa dem jàngi ko?
Non, mën naa wax ni sama art break dance rek laa jàng. Yeneen yi si des ay contemporain dama see def formation, mais tout lépp lépp Yàlla dama kaa may naturel quoi, ça vient naturellement.
Yan compétition ngeen jot a def nii ci mois ci année de janvier bi, wala compétition yoo xam ne si jot nga koo def mu marqué la trop?
Ah, ñun ma xool, def nañ compétition battle national, il est 5 ans ñu ngi koy participer, mais bu ñu koy participer, à chaque fois demi-finale la ñuy yem. Dem nañ tamit Gambie, mu nekk compétition bu mag, am na Côte d'Ivoire mi ngi fa woon, Nigéria. Ñun rek ñoo représenté woon fii nii région de Louga. Ñu dem, bi ñu demee, ñu ñoo génn quatrième si groupe bi, six la ñu woon, ñu ñoo génn quatrième position quoi. Léegi finale bi dañ ko waroon def, mais dañ kaa reporté ba deux, ma xool avril quoi, avril bii di ñëw quoi, incha Allah.
Kon mu nekk loo xam ne si lu am solo la, mu ñuy wax li nga xam ne si moom mooy jaar-jaaram ci li nga xam ne si moom mooy art bi mu nekk di def nii, muy danse. Mu yemul tamit di def li nga xam ne si moom mooy break kese, mi ngi def yeneen danse contemporaine et cetera. Yemul rek comme ni mu ko waxee daal di tëju ci benn branche, daal ne lii laay def, mais dafa ibbeeku, def ouverture ci li nga xam ne si moom mooy yeneen façon de danse yi. Mu nekk loo xam ne si c'est vraiment magnifique. Mais bëggoon nañoo xam tamit ndax yaa ngi def yeneen compétition yoo xam ne si ne ay compétition individuelle la. Est-ce que tu penses à ça?
Ok, merci si question boobu. Man maay nit koo xam ni sama art xaaruma groupe, xaaruma kenn, xaaruma kenn. Man li may def mooy Bu boo répété wul, man damay dem répété sama coin. Chaque jour maa ngi tërën. Mën naa ne instant bi maa ngi préparé benn création boo xam ne individuel la, sous forme de man sama bopp dama see war a développer, di wax si affaire de talibé, mais lépp sama corps laa koy développé. Loolu dama kaa war a présenter Dakar quoi. Fan yii rek, fan yii néew laa ko war a présenter Dakar, parce que woo naa leen, ñun ma dinañ ma jàppal date pour ñuy def concert beeg yooyu noonu quoi.
Mu nekk lu am solo. Kon daanaka yow da ngay liggéey avec des thèmes.
Waaw, man moom sama art moom lépp thème lay doon quoi. Li may fecc sama yaram lépp thème lay joxe, parce que booy xool nit ki yaramam rek la mën a développer si pour wane kii lan la bëgg a def exactement quoi. Fekkee danseur nga, booy fecc looy def dana public bi dana xam ne kii lii lay def, lii la bëgg a wane, lii la bëgg a montrer, kii day xeex lii, day xeex ndax lii quoi.
Ok, mais bëggoon nañoo xam tam ci li nga xam ne si moom mooy expression corporelle boobu noonu, ban effet lay am tamit sa yaram? Parce que est-ce que tamit xalaatoo ni mën nga dem ba mag mu indi la yenn problème yi, wala est-ce que yaa ngi gëstu ci question de santé yi nga xam ne si après mën na ci ñëw?
Non, waaw, loolu tamit maa ngi koy xalaat. Mën naa xam ni man moom maa ngi pratique à part danse bi, damay dem def sport yooyu yëpp, pratiquer yooyu pour tamit sama yaram bañ a lii quoi, parce que danse boo koy def sa lépp dafa war a complet waaw.
Question de santé dafa nekk loo xam ne si lu am solo la ci métier bu ñu mënti def yépp, santé daf ci am solo. Kon moom it mu ngi xalaat ni bu demee defi sport dina tax mu mën a maintenir physique am bi ngay permettre muy def expression corporelle yooyu nga xam ne si nii tey mi ngi ci waxtaan di ci def ay loo xam ne si lu am solo la, lu nit ñi mën a comprendre la, lu nit ñi mën a décrypter la. Pape Ousseynou, bëggoon nañoo xam ndax tamit amoo ay jafe-jafe yoo xam ne si jot nga ko jànkonteel ginnaaw bi nga commencé di liggéey boobu ba léegi.
Waaw, mën naa ni am na ay jafe-jafe yu bari avance bi may soogay danse quoi. Mën naa ni sama papa ak sama yaay bëgguñu ko woon auparavant, parce que dañ doon wax jàng ak danse mënul ànd. Man ma leen man mën naa même temps, mën naa danse di jàng te du ma yàqal sama jàng, parce que loolu damaa dem, man maa leen ko prouver quoi. Dama naan dem di am ay moyens yu baax, ma commencé danse rek, affaire yi di commencé wàcc quoi. Ma ne pourquoi lii? Parce que man maa opté lii, man maa war a def lii quoi. Léegi si laa demee di xeex di xeex ba xam ni léegi ñoom ñoo ma gën a bëgg sax li may def. Bu ma liiw dan may leen ma yow lu tax temps yi entraîné too, tërëntoo, defatoo dara. Ñoom ñoo ma si encouragé de plus en plus. Dem na ba léegi ñoom sama nii lañ def, nii lañ def maak sama famille mooy loolu. Dem nañ ba xam ne man si lii laa war a tekki quoi, incha Allah.
Ndax gisoo tamit ne seen sa yenn moroom yi duñ ko gis jàppee lu ñàkk fayda? Parce que bu ñu gisee ñenn ñi dañuy yaakaar ni ay fecc ak ay lu ci mel ni ay def théâtre lu ñàkk fayda la, loo xam ne si nii pour ñoom nit waru koo def. Yow lan nga am ci looy xalaat, lan nga am looy wax ci loolu?
Non, loolu moom def nañ si jaar-jaar bu tar sax, mën naa ne, parce que fii nii booy commencé da ngay dund lu ne, dégg lu ne, kii lii la, kii lii la, góor warul fecc, góor warul laa. Mais déedéet, fii nii boo bëggee def dara, gëmal sa bopp nga def ko. Loolu rek moo fi ne. Da ngay am ambition def dara. Amoon na loolu nëpp, mais yooyu yëpp gëm suñu bopp moo tax ñu yegg fii ba yooyu yëpp déggatoo ko, parce que xam nañ kii lu mu bëgg, xam nañ kii lan lay def, parce que ñu ngi teg dara. Mën naa wax ni suñuy frères yi ñu fi nekkoon dem nañ, mais ñun instant ñu ñoo nekk Louga, même génération bi ngay gis, ñu ñoo nekk Louga, ñu ñooy defal Louga quoi, ñooy teg ay concert pour rien que rek danse Louga ba bañ a dee quoi, parce que mag ñi dem nañ, ñu ñoo fi ne, waruñoo croiser les bras, déedéet, parce que ñun ak ñoom fi nekkoon noonu muy metti, mais bu ñu demee ñun dañoo war a jàppaat mu gën a dëgër, parce que am na suñu rakk yu ñëw quoi.
Lu am solo. Am na ñoo xam ne si ñi ngi ñëw te ñi ngi xool ci yéen, ndax yéen tamit yéen leen ngi leen di bàyyi xel, ndax dans vos groupes aussi des fois ñuy def des habillements yoo xam ne si nekkul ci loo xam ne si suñu aada la, ci suñu cosaan la. Est-ce que yow mi nga xam ne si leader nga sa groupe, yaa ngi xalaat tamit di leen sensibiliser si côté boobu pour ñu mën a def noo xam ne si nii bu bépp bu ñu public bu ñu mën a taxaw tamit duñu rus ci colin bi ak ci jëfin wi tamit?
Non, waaw, loolu moom maa ngi siy xalaat bu baax a baax, parce que booy def danse, sa culture nga war a jiital quoi. Waroo jël culture jàmm di ko boole même pas. Man moom li may digal sama booy bu ñuy tërëng ak bu ñuy def dara, ñun nañ jël li ñu moom di ko feccee, buñ jël lu ñu moomul, déedéet. Moo tax li ñuy fecc dañ si boole traditionnel, boole lépp, mélanger ko, def ko benn lii bu nekk. Am na jour boo xam ne jóge nañ fii dem di représenter région de Louga, ñu dem, bi ñu demee xam la lañ sol, ay caaya lañ feccee.
Ay caaya bi ko gars yi gisee sax, dañ doon ree sax naan lii ak laa, mais après bi ñu ko fekkee, ñu ñoo jël meilleur chorégraphe jour boobu, parce que lépp looy def rek, bul jël yëfu jàmbur, jëlal li nga moom quoi. Yeah, mooy aada.
Bul jël yëfi jàmbur, jëlal li nga moom, ndax loolu moom mooy suñuy valeur, loolu la ñu fi suñuy maam yi bàyyi, loolu la ñuy dégg ci suñuy nopp. Ñu bëggoon xam ndax ci sa carrière am nga lenn looy regretter loo xam ne si nii neexu la.
Non, mën naa wax ni fi ma toll nii regretté ma dara, parce que man jeune laa quoi, defaguma dara, parce que am na tamit lu may xaar. Amul lu may regretter, man amul lu may regretter quoi.
Ci sa expérience ak voyage yi nga jot a def yëpp, ban moo la si gën a neex ak ban prestation moom nga gën a sentir ni boobu moom vraiment joxe nga li la gën a neex si sa àdduna, def nga ko?
Mooy bi ma demee Gambie. Peut-être mooy meilleure prestation bu mu mës a def si bi ma doogay tàmbali ba léegi nii, mooy meilleure prestation, parce que jour boobu ñun ñaar rek la woon, afro rek la ñu waroon fecc, te loolu moomuñu ko, mais dañ see ñëw joxe si à fond, ñëw dóor ba nga xam ni gars yi doon lii sax ñu doon supporter, dañoo ñëw ànd ak ñun, ñëpp naan Louga Louga. Loolu daf ma marqué quoi. Dama toog ba chambre bi ñu dalaloon foofu, appartement yeeg, may toog, gars yi di ñëw di ñu féliciter naan lii ak laa, lii ak laa, li ngeen def dafa rafet. Loolu daf ma marqué, mooy loolu.
Dañuy lancer ci suñuy autorité yu ni mel, ñuy ay jeunes yoo xam ne si yu xarañ ci li ñuy def, di dem ay compétition, dañu indil ay trophée, di sargal suñu Louga. Ku ne xam nañu, ku ne xam na culture Louga ci art yëpp nag, ci côté yëpp. Léegi ban message tamit ngay lancer ci jeunesse bi?
Waaw, jeunesse, maa ngi lancé ni kon boog nit ki foo nekk rek na nga gëm sa bopp, bul ma sa xàddi, te nga def ni lépp rek yow la. Jeunesse bi instant ñoom ñooy dooleel lii bi quoi, ñoom ñooy dooleel population bi, ñoom ñoo nekk à la base, ñoom ñoo war a def le tout ba mais maintenir lépp mu nice quoi, yeah.
Message bi nga xam ne si nii am na ñu bëgg li ngeen di def, mais mënuñu ko def, dañuy ragal wala sax ñemewuñu pour exprimer li nga xam ne si moom moo nekk ci ñoom, lan nga leen di wax?
Si dëgg, pour ñooñu noonu, ñun ñi ngi doon am benn lii bu ñu doon lii ak ñun ak suñu ménageur pour bind ay lettres déposer ko si école yi, pour école bu ne mu am autorisation ñu bëgg a fecc ñu, parce que fan yii néew dañoo bëgg a ubbil benn salle de danse pour ñu bëgg a danse ñëpp Louga. Ku bëgg a danse, dañoo bëgg a bind lettre posté ko ci école yi pour autorisation parentale. Ñu bañoon ñoo xam seen parent daawuñu nang lii ak la, pour loolu bu ñu ko gisee mën nañoo bàyyi seen doom pour ñu ñëw fecc, parce que ñi bëgg fecc daa bëri Louga, mais amuñu opportunité, amuñu ku leen gestu, amuñu ku leen buux ñu dem quoi. Léegi ñun dañoo préféré teg benn école de danse pour ku ñëw nga inscrit 2000, après loolu dina jëmi kanam quoi.
Dina jëmi kanam. Kon ñun ñoo ko déggandoo, danse dara bonu si gannaaw bu ñu jàngee rek ak nu ñu koy defee, wala boog sax nu ñu jàngee ñu ci waxtaanee ak nit ñi, mën nañ noo jàpp ne aar la boo xam ne si lu rafet la, aar boo xam ne si day jàngale, aar la boo xam ne si nii mën na nekk ci nit, mën na nekk ci nit mu nekk passion am. Kon nañu jàppale xale yi ba ñu mën a jëm kanam, nañu jàppale xale yi ba li nga xam ne si mi ngi nekk si ñoom ñu mën koy def. Kon balaa ñuy dem rek, xanaa dañuy may benn cours tamit may ñu benn prestation. Léegi cours bi ñuy may, dañu koy def, nga jàngal ma tuuti ndax man ma tamit ma mën danse bu ma demee fenn. Kon baax.